Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah maulana Muhammadin karim wa ala Ali beytihi alkiram altayibin altahirina zawi ridwani. Waxoo ànd ak yéen ci seen almarkaz alalami bi nga xam ne dañ koo jagleel lu jëm ci tasaare njàngaleem lislaam ak njàngaleem sëñ bu mag bi radiallahu taala anhu. Tey jii nag ñu dellusiwaat ci dénkaaney Sëriñ Tuba radiallahu taala anhu, mu war a doon suñ fukkeelu jataay ci dénkaane yi nga xam ne moom lañ baaxoo woon di ko ànd ak yéen, di ko faral di jàngat. Tey nag jël nañ dénkaane bu am solo boo xam ne moom lañ bëgg a jàngat ngir waxtaane ko. Dénkaane bi nag, buñ dee xool dellukaay yi nga xam ne fa lañ koy war a mën a fekk, danañ dellu ci lu mel ne majmuwa bi nga xam ne sëriñ Baay Sëriñ Silla moo ko dajale woon, mu nekk ci xatu 100 jàpp 101, muy 100 ak 101. Majmuwa bi Sëriñ Abdul Ahad dajale woon, ñu koy wax al majmuatu as-sughra, moom it suñ demee danañ ko ci fekk ci xatu 21. Waaye tamit min wasaaya as-Sayxi Ahmad Bamba Mbàkke bi nga xam ne waa daayira Rawdu Rayaahin ñoom ñoo ko dajale, danañ ci fekk dénkaane bi nga xam ne mooy biñ fas yéene jàngat. Bu dee nag min wasaaya as-Sayxi Ahmad Bamba bi nga xam ne waa daayira Rawdu Rayaahin ñoom ñoo ko dajale, dafay mel ne jëmmi dénkaane bi ñoom wital nañ ko benn tur, ñu ngi ko tuddee assalaamatu wala aafiyatu fi niyatil xayri, muy jàmm ak mucc mi ngi ci yéene aw yiw. Jàmm ak mucc mi ngi ci yéene aw yiw, ñoom noonu lañ ko tuddee, muy unwaan bi, muy titre bi nga xam ne moom lañ ko titre. Te niñ ko baaxoo waxee rek, bu dee min wasaaya as-Sayxul Xadim, ñoom dañuy xool ci biir dénkaane bi lenn ci li nga xam ne mooy waxin bi, ñu tànn ci lenn loo xamante ni moom dañuy jàppee muy turu dénkaane bi. Sëriñ bi dafa wax ne: assalaamatu wal aafiyatu fi dunya wal axira tatawalladaani min niyati al xayri wa qawli al xayri wa fi'li al xayri wa mulaazamati al xayri, wa qad jumiat fi baytin waxidin: inwi wa qul waf'al wa laazim taslami mukarraman rumil ula bi kalimi. Mu wax ne moom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, mu ne jàmm ak mucc, jàmm ak mucc ci àdduna ak alaxira mi ngi bàyyi ko ci yéene aw yiw, mi ngi bàyyi ko ci yéene aw yiw ak wax aw yiw ak jëf aw yiw ak taqoo ak yiw. Mooy képp koo xam ne daal bëgg naa am jàmm ci àdduna ak alaxira, na xam ne mi ngi ko mën a amee ci ñeenti mbir yi. Mooy waxtu wu ne muy yéene aw yiw, waxtu wu ne tamit muy wax aw yiw, waxtu wu ne muy jëf aw yiw, waxtu wu ne muy taqoo akuk yiw. Kon ki nga xam ne saa su ne lañ koy dégg mu koy wax aw yiw lay doon, lañ koy dégg mu koy defit aw yiw lay doon, doon it koo xam ne day taqoo aku yiw, waxtu wu ne tamit muy yéene aku yiw, ne ko wér ne fi ak mi ngi taqoo ak loolu rek, mi ngi ci yoonu jàmm ci àdduna, mi ngi ci yoonu jàmm ci àllaaxira, mi ngi ci yoonu mucc ci àdduna, waaye mi ngi ci yoonu mucc ci àllaaxira. Kon ki bëgg a mucc àdduna ak àllaaxira, sëriñ bi nee na na nga taqoo ak ñeent yi. Waaye ki bëgg am jàmm tamit ci àdduna ak àllaaxira na taqoo ak ñeent yi. Kon ñeent yi doon ñeent yu am solo yoo mata bàyyi xel. Moo tax mu ne loolu dajaleef na ko ci benn bayit, mooy li ñu wax ne in wi waqul. In wi mooy na nga yéene. In wi alxayra la ci jublu rek, mooy yéeneel aw yiw, na nga yéene aw yiw. Waqul, te nga wax aw yiw. Wa faal, te nga def aw yiw. Wa laazim, te nga taqoo ak yiw. Nee na yéeneel aw yiw, defal aw yiw, taqool aku yiw, taqool aku yiw.
Yooyu yëpp ay fi'l amr la yoo xam ne daf ko jëmee ci ki nga xam ne moom lay wàqanteel. Taslami, da nga mucc. Soo ko defee daal mucc moom da nga ko def, da nga mucc àdduna, da nga mucc alaxira. Mukarraman, doon koo xam ne danañ la teral ci àdduna ak ci alaxira. Mu daal di ci teg ne rumil ola, na nga sàkku ak kawe, bi kalimi, ci wax ji nga xam ne moom laa wax, ci wax ji nga xam ne moom laa wax. Kon loolu doon dénkaane bu am solo boo xam ne lu mat a bàyyi xel, mu dénkaane boo xam ne sëñ bu mag radiyallahu taala anhu dénk na ci taalibe bi, dénk na ci murit bi, muy taqoo aku yiw, di wax aw yiw, di jëf aw yiw, di yéene aw yiw. Nee na daal yii nii ku ko def da nga am jàmm ci àdduna, da nga am jàmm alaxira, da nga mucc àdduna, da nga mucc alaxira. Kon loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax, xam ne jàmm ji nga xam ne waxtu ne moom la ñuy sàkku te bëgg ko am, yoon wi gën a gaaw mooy yoon wi nga xam ne suñ ci jaaree rek danañ mën a am jàmm. Te ku ne xam ne jàmm moom moo gën ci àdduna, moo gën ëllëg yowmal xiyaam. Te lépp lu koy jurit, ab murit daf ko war di jéema fàggu ak di ko jéem di sàkku waxtu wu ne, ak di jéema topp loolu nga xam ne mën na ko koo jural. Ñu ngi ziyaare bu baax suñu mbokk moomu Sëriñ Abdullahi Ndaw ci ànd gi nga xam ne moom lay ànd ak ñun jotaay bi ak mbokk yépp, di wax ne ñaan yooyu mu ñu ñaanal, yàlla nañu ko Yàlla boole ñun ñëpp, te sëriñ bi nangul ñu liggéey bi. Xam naa dénkaane boobu, comme que dafa doon dénkaane boo am dafa xaw a gàtt, dañ ciy tegaat beneen dénkaane rek boo xam ne moom it guddul lool lool. Dénkaane boobu moom rot na ci majmuwa bi nga xam ne Baye Serigne Sylla moo ko dajale woon ci xeetu 100. Kon booy xool moog bii ñoo bokk fuñ nekkee, mooy bii ñu doon wax sànq. Min wasaaya Seex Xaadim it rot na ci 262, moog bii ñu doon wax rek ñoo bokk fuñ nekkee. Dénkaane boobu ñi ngi ko tuddee wasiyatun bil ibtiaadi ani sulmi ani zulmi. Dénkaane la boo xam ne dafa jëm ci di soriloo murit bi ak jullit bi tooñ, di soriloo murit bi ak jullit bi tooñ. Tooñ nag doon lu bari lool ci jamono ji ñu toll, moo xam muy façon tooñ yu mën a doon. Sëriñ bi dafa wax ne: xafif zulma li anna zalima la yadurruka illa bi masiatillahi tabaraka wa taala wa iradatihi, wa zulmu yadurruka wala yanfauka qat, wa kullu maktasabtahu bi zulmi fa sawfa yuxasu minka zulman kama zalamta. Muy wax ju gàtt ju am njariñ joo xam ne yaakaar naa képp ku nekk ci barab te jiite ay nit war ngay wattaniku lii nga xam ne moom la sëriñ bi wax. Jullit bu ne tamit war na koy wattaniku digganteem ak moroomu jullitam, ndax dafa wax ne na nga ragal tooñ, na nga ragal tooñ. Tooñ nag bu ko borom xam yi di firi léeg-léeg dañuy wax ne rek wada'u say'i fi ghayri mahallihi, mooy teg dara ci foo xam ne du barabam. Comme bokkaale Yàlla, ku ko def tooñ nga suñu borom subhanahu wa taala, ndax daa mel ne danga teg dara lu wuute ak la fa waroon a ne, nga xam ne Yàlla rek lañ war a jaamu, nga koy bokkaale ak keneen. Moo tax sax suñu borom tuddee ko tooñ gu mag, inna shirka la zulmun azim. Mu ne bokkaale Yàlla mooy tooñ gu mag a mag a mag. Te ko ne xam ne foofu Yàlla daf ko feddli, ndax inna gi rek arafuy feddli la, waaye laam gi nekk ci xabar bi muy la zulmun, laam googu tamit laamu tawkiid la. Kon da ko feddli, wane na bokkaale Yàlla moom mooy tooñ gu mag a mag a mag a mag a mag, mooy jaamu keneen ku du suñ borom, baa ngay jox loo xam ne Yàlla rek moo ko yeyoo ci àq ci keneen koo xam ne ab jaam la, wala sax leneen lu dul suñ borom di mbindeef. Kon loolu doon lu mat a bàyyi xel. Moo tax sëñ bi wax ne na nga ragal tooñ, ndax kat aji tooñ du la lor. Waaw, zalim mooy aji tooñ ji du la lor lu net ci coobere Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak nammeelam. Waaw, ki nga xam ne mooy aji tooñ mënta lor kami tooñ lu dul ne suñ borom subhanahu wa taala moo ca ànd, ndax ad-durru wan nafu min arrahmani laysa minal bidaani wa sudaani. Lor ak njariñ Mi ngi bàyyikoo ci Yàlla mi aji yërëme, waaye du bàyyikoo ci nit ku weex wala nit ku ñuul. Kon loolu doon pas-pas bu am solo boo xam ne jullit bi waxtu wu ne daf ko war di bàyyi xel. Waaye tooñ nag nee na mooy li lay lor. Tooñ moom daf lay lor, tooñ daf lay lor, waaye du la jariñ mukk. Waaw, tooñ daf lay lor, du la jariñ mukk, ndax tooñ daa araam. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ci xadis boo xam te ni xadisul qudsi la, wala xadisul ilahi, wala xadisul rabbani, comme ñi jàngale mustalax ni nga koy faral di waxee, muy xadis boo xam te ni suñ borom la bàyyi ko, yonent bi alayhi salaatu salaam nettali ko. Lan la wax? Dafa wax ne: yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Yéen sama jaam ñi, man kat dama araamal tooñ ci sama bopp, waaye yem ma ci rek araamal ko sama bopp man seen borom, waaye dama ko def mu doon lu araam seen diggante. Kon bu leen di tooñante, bu leen di tooñante. Kon tooñ moom daa araam, tey doon loo xam ne ni ko sëñ bi waxee rek, day lor nit ki, day lor nit ki, waaye du ko jariñ. Mu ne lépp loo xamante ni nit ki mi ngi ko fàggoo ci tooñ, lépp loo nit ki mi ngi ko fàggoo ci tooñ, mooy masalan doon président wala doon njiitum réew wala doon dara ci barab, am daal cër yoo xam ne àgg nga ca wala am yoom te ni jot nga ca te dara taxul nga jot ca lu dul tooñ ay nit, jaar seen kaw jàll, ba yéeg fa nga bëgg a yéeg wala ba am li nga bëgg a am. Sëriñ bi nee na fa sawfa yu xasu minka zulma, def na ko jëlaat ci yow ci ak tooñ, comme ni nga tooñee woon, mooy def na ko nangu ci yow, def na ko nangu ci yow comme ni nga xamee ne noon nga tooñee woon ay nit wala noon nga jalgati woon àqi jàmbur ba jot ci lee nga xam ne moom nga bëgg a jot. Kon dénkaane la boo xam ne moom it dénkaane bu am solo la bu ñu war di bàyyi xel, rawatina jamono ji nga xam ne ci lañ toll, ndax tooñ gi moom bari na lool, jaay doole gi bari na lool, ku man sa moroom wan ko ko. Wax dëgg Yàlla, bokk na ci mbir yi tasaaro lool. Te yonent bi alayhi salaatu salaam am na xadis bu mu doon junj lu mel noonu, mooy sinfaani min ummati lam arahuma qawmun maahum siyaatun ka adnaabil baqari yadribuuna biha nnaas. Waaw, ci lay waxe nisaa'un kaasiyaat boobu. Xadis bu gudd la boo xam ne mi ngi ci Albuxaari ak Muslim, xadis bu am solo boo xam ne wax na ca ne ñaari xeet a ngi nii wala ñaari mbooloo ngi nii sama xeet wi ñoo xam ne gisuma leen, te ñoom min ahli naar, ci waa sawara lañ bokk, duñ dugg àjjana. Wax ci ay nit ñoo xam te ni dañuy yor ay xett yoo xamante ni daal dañ ciy dóor ay nit. Waaw, xett yoom day mel ne li lang ci geenum nag, noonu muy mel, noonu la mel. Yoo ne police yi mën nañoo dugg ci biir président yeeg ñëpp rek, képp ko xam te ni daal Yàlla jox na la doole ngay jëfandikoo sa doole ci kaw ñi nga yilif, mën nañoo dugg ci wax jooju nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam doon wax. Kon daal ñaari dénkaan yépp, dénkaane buñ ci jàngat bu ne rek dañuy gis ne am na njariñ. Bu njëkk bi digal nañu mbir yi nga xam ne suñ ko taxoo mën a am jàmm ak mucc àdduna ak àlaxira, muy di yéene aw yiw, di wax aw yiw, di jëf aw yiw, di taqoo ak aw yiw. Bu ñaareel bi digal nañu ñuy wattaniku tooñ. Mu xamal nañu kat tooñ kat moom day lor, day lor nit te du ko jariñ. Te lépp loo xamante ni nit ki daf ko fàggoo ci tooñ, def na ko nangu ci tooñ, comme ni mu tooñee woon ay nit ba jot ci loolu. Mu xamle tamit ne aji tooñ ji moom mënta lor ki muy tooñ, lu dul ne Yàlla borom subhaanahu wa taala daf cee ànd. Kon daal lii mooy li nga xam ne moom lañ àndoon ak mbokk yi, di jégaluwaat bu baax. Waaw, lu ci leer rek ñu xam ne ci suñu borom la, ngaaye lu ci dëng ñu xam ne ci doomu aadama la ak matadeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.